Ñenn ñi jàpp ni peut-être dañ ko teguñu ko ci yoon, loolu la ñu wax, ndax mosuñoo gis li nga xam moom mooy peut-être offense au premier ministre, loolu la ñu xamle. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Xalifa, loolu jàngat bi du ci bari. Damoo di ni xëy na la amoon yàq jikko yi, ni ma ko waxee woon démb rek, muy làq doom di dóor doom. Làq ku bokk ci yow di duma ku bokk ci yow parce que bokkul ak yow gis-gis. Damay jàpp ni loolu dafa jeex ci réew mi, parce que rupture boobu, président de la République ak premier ministre ak ñu bari ci Sénégalais yi dañ ci doon ay victimes yoo xamante ni injustice bu ñu leen tegoon la. Injustice boobu nag, Xalifa, population bi dañoo déterminé woon ni rupture lañ soxla, changement, parce que dañoo bëgg am li nga xam ne mooy seen liberté. Liberté nag dañ koy encadrer. Encadrer ko mooy da ngay am éducation, da ngay am yar. Kenn du ne la bul wax, kenn du ne la bul dénoncer. Bañ nañ ko ba régime bi bi mu ñëwee dañu képp koo xam ni taxaw nga war a am loo dénoncer, tudd moowu lanceur d'alerte pour protéger leen ak encadrer leen. Mais doonal lanceur d'alerte, mais noo koy doonee ak lan ngay wax ak foo ko war a waxee. Tey bu fekkente ne, Xalifa, ñii nga xamante ni ñoom lañ tegagum loxo, li leen dal ñoo ko def seen bopp. Te dama naan lu ko raw lañ doon def ci jamono bi fi régime bi leen doon couvrir nekkee woon. Mbir yi nag sond la, ndax régime bii ku ko def lu la ciy dal, lu la ci dul dal. Damay jàpp ne loolu yépp nag, Xalifa, sonn boobu noonu moo dul jàll. Muy dañoo war a xam ni changement, rupture dafa am. Képp koo xam ne def nga loo xam ni yoon da koy tere, yoon dana dal sa kaw. Kantaaka nag ay victime la ak du victime, ku deful kenn tegu la loxo, Xalifa. Ku deful kenn tegu la loxo, te kenn du fi fekk koo xam ne defoo dara ñu lay tooñ. Su boobaa lan doon xeex ci régime bële, gars yi dañ koy xeex ci régime bii. Kantaaka nag waxkat yi ak ñi takk rajo yi ak ñi commencé di diaboliser ñëpp, Xalifa, xam wax ji lenn kese la. Rapport yi ñu tegoon conc, encore une fois mu tàmbalee génn. Bu ñu àggee ci war koo tàmbalee jëmmal ngir lan jëm ci ñi nga xam ni tudd nañ leen ci ay recommandation, wala ñu épingler leen ci, wala illaa ñu war a ñoom traquer leen devant la justice, traduire leen devant la justice. Damay jàpp ne, Xalifa, balaa ñu fay àgg dañuy créer ñoom seen i victime bopp ak di victimiser wu ak créer ay polémiques yoo xam ni dañuy diaboliser entre population bi ak pouvoir bu bees bi, ba ëllëg su boobaa kuñ fi traqué wala ñu laal la, ñu ni xëy na victime la, règlement de compte politique, fekk du fi règlement de compte politique. Encore une fois, Bah Diakhaté li mu wax bañ ko waree teg loxo ci régime président Macky Sall la woon. Ahmed Suzanne Camara li mu wax bañ ko waree teg loxo dafa yàgg, ak keneen ak keneen ak keneen. Li mu fi wax nag, rupture lañu woote. Man de bu ma waxee lu jar ñu teg ma loxo, ñu teg ma loxo. Keneen bu ko waxee, keneen bu ko waxee. Mais dénoncé, critiquer, opposé wul, mais par respect ak discipline bu mat sëkk boo xamante ni ay la yéwén, doo offensé kenn, doo dugg ci vie privée nit, doo ñàkkee worma. Mais kantaaka nag, Xalifa, yaakaaroon la fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Changement dafa am, jub, jubal, jubanti. Te ñoom ñi fi nekkoon, lu yàqu ci réew mi ñoo ko fi def. Dañoo war a tëj seeni gémmiñ te noppi, bàyyi régime bi doxal 5 at, ñu door a xool ba xam ñoom ñi leen wutu mën nañ wala mënuñu.
Surtout.
Intimidation, menace, jaay doole, persécuté, di ku wax lu leen arrangé wul ñu commencé di la menacer ak yooyu. Yooyu moo jeex ci réew mi. Bah Diakhaté bañ ko waree teg loxo dafa yàgg. Amul benn victime wala muy victimiser wu. Amul benn victime wala muy victimiser wu, Xalifa. Li ko dal moo ko teg boppam, na indi preuve.
Voilà, justement, Hadj Mansour, ñu bari li ñu jàpp jamono ji mooy injustice bi nga xam moom lañ doon teg gouvernement bi fi nekk, ñoom moom lañ ñëw di ko.